Di jiital ci nuyoo bi tey ñaanal Serigne Mountakha Bassir mu yàgg fi lool te ànd ak wér, naan ñu naanal maamam bu tedd boobee mu eggali ko te ñu ànd ko moom. Di nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi kilifa jotaay bi nga xamante ni tey comme niñ ko waxee woon ci programme bi rek, dañuy dikk ak yéen ci ab conférence bi nga xamante ni ku ne murit autant pour moi ne l'islam, te tamit ku ne travail ne ñun ñii nga xamante ni ñu ngi ci université bi bëgg nañ ëllëg suñu fi génnee dem liggéey. Kon daa mel ni thème bi ñun ñaar yëpp muccuñ ci l'islam, muccuñ ci travail boobu ñu wax. Di ko war a waxtaanee rek di Serigne Abdou Khadir Ba Majalis. Kon moom moo war a amal waxtaan bi. Kon njëkkanteeg waxtu wi rek di jox sëriñ bi mu ñëw ci kàddu yi. Waaw, di wax ne rek dina am ay séance boo xam ne question réponse lay doon, nga xamante ni suñu waxtaanee bañ noddu maanaam julli rek, incha Allah dinañ dem ñëwaat répondre question yi. Kon sëriñ bi, bisimilah.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi sant Sëriñ Tuuba bu baax, di ko jaarale ci ki ko fi nekkal, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, muy Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaanale njabootu Cheikhul Xadim yëpp ak kilifay diine yëpp ci réew mi ak fuñ mën a nekk. Di ndokkeel bu baax waa daayira université bi, di jiital sunu nuyoo ci njiitul daayira bi ak njiitul université bi. Di sant bu baax ak di am mbégte bokk ak yéen liggéeyu Serigne Touba bii, te di leen sant bu baax ci boole gi ngeen ñu ci boole. Kon ni ko sama jëwriñ ji waxee rek, dañoo fas yéenee xëy na dollente ay xalaat ci tomb boo xam ne dafa yitteel képp kuy jullit, rawatina ab taalibe. Ginnaaw fiñ nekk xam nañ ne barabu jàngukaay la, yaakaar naa dina gën a yombal ci lu bari loo xam ne soo junjee rek amaana sax ngeen am ci xalaat yu gën a xóot wala gisin yu gën a profond yoo xam ne mooy ëpp njariñ su boobaa. Te xëy na lu ci dikkut, te xëy na kon lu ci dikkut tamit ci waxtaan wi rek mën nañ koo dabaatal, maanaam mën nañ koo rattraper incha Allah ci laaj yeeg tontu yi. Kon ñu njëkkanteeg waxtu wi, ni mu ko waxee, l'islam dans le monde du travail mooy tomb bi nga xam ne moom la waa daara ji tënk ngir ñu def ci waxtaan wala ngir ñu sottante ci ay xalaat. Loolu nag nees koy mën a déggee rek mooy ni mu ko waxee, boo nee l'islam, jullit bee tax ñuy wax l'islam. Kon buñ nee jullit bi moo gën a yaatu, ñépp danañ ci dugg, moo xam ab suufi nga, moo xam ab salafiya nga, wala beneen branche boo mën a bokk ci l'islam, ndax principe yi moom benn la, te it règle canonique yi ni ñu koy waxee yépp dëppoo nañ ci. Kuréeli l'islam yépp bu ñu amee wuute ay détails lay doon rek, waaye li ëpp solo moom ñun ñépp dëppoo nañ ci. Yàlla kenn la, juróomi ponk imaan yi, juróomi ponk lislaam yi ak yooyu yépp daanaka ñun ñépp ñoo ko bokk. Moo tax kon suñ nee murit bi rek, wala bokk suñ nee lislaam ne jullit bi, buñ nee jullit bi wax nañ murit bi, wax nañ tiijaan bi, wax nañ xaadir bi ak keneen ku man di doon. Kon l'islam dans le monde du travail, déggin wi mooy rek kon ni ab jullit di dundee diineem ci biir barabu liggéeyukaayam. Ab jullit nan ngay mën a dundee sa diine, nan ngay mën a respecter principe yi nga xam ne diine da la cee tënk ci barab bi nga xam ne fa ngay liggéeyee. Mu mel ne nit ki ngir mu am texe ci àdduna ak ci àllaaxira, te daanaka loolu rek moo tax nit ñi di dang-dangi saa su ne, sunu yëngu yépp, sunu coono yépp weesuwut texe ci àdduna, texe ci àllaaxira, mooy li Sëriñ Tuubaa di wax saadatu daarayni. Loolu mel na ne mooy yitte yi bépp jullit.
Loolu nag ngir mu am ko faw mu boole ñaari mbir yoo xam ne boo bëggee texe àdduna ak àllaaxira te ñaari mbir yooyu amul rek daanaka da ngay sonal sa bopp. Loolu mooy lan? Mooy fexe ba sag ruux di dund. Ruux gi li koy dundal moo jëm ci wàllu spiritualité. Kon ngir nga am texeg ëllëg faw sag ruux di dund, mooy sax ci ndigali sunu borom yi, moytu ay tereem, di ko jaamu saa su ne. Loolu mooy dundal ruux. Leneen li nga xam ne it mooy dundal yaram, di dundal àdduna, mooy liggéey mi ñu wax. Kon dañ ne buñ nee jullit spiritualité taxaw na, buñ nee liggéey travail spirituel ak temporel taxaw na, wala boog nit ki li koy dundal, nga xam ne lii dundal nit ki daal ci ñaar yooyu faw nga di ko ngay wut saa su ne lu koy alimenté. Lii dundal ruu nag ni ma ko waxee mooy lislaam. Kon lii dundal yaram mooy liggéey. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa ne woon ku bëgg suturas àdduna da ngay nangoo liggéey, ku bëgg teraangay ëllëg da ngay nangoo jaamu Yàlla. Ñaar yooyu rek moo fi nekk. Àdduna li fi am nii mooy matériel yi ñuy jëfandikoo, nga xam ne dafa war a doon loo xam ne jullit bi su ko yoree dafa war a nekk ay jumtukaay, maanaam outil yoo xam ne daf koo war a dimbale ci mu réussir ci àdduna. Réussir ci àdduna nag mooy fexe ba stable ba mën a jaamu Yàlla. Loolu la Sëñ Tuubaa naan axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan. Nga xam ne yow lii danga koo jël jumtukaay yoo xam ne day yombal, daf lay yombalal jaamu Yàlla pour ëllëg sa ëllëg neex incha allah. Kon loolu nag pour nga am ko faw kon sa ñaari étape yooyu wala ñaari faculté yooyu ngay fexe ba muy dund, mooy ruux gi di dund ci lislaam, jëmm ji it di dund ci liggéey. Kon loolu moo tax sëriñ bi waxoon loolu, ku bëgg suturas àdduna da ngay nangoo liggéey, ku bëgg teraangay àllaaxira da ngay nangoo jaamu Yàlla. Sutura mooy lii ñu gis rek, mooy li ñuy tuddee teraanga ñun. Loolu sutura la ko sëñ bi doon woowee, ndax àdduna teraanga amu fi, teraanga dëgg ëllëg lay am incha allah yowmal xiyaam. Kon ab jullit ngir mën a sàmm dignitéem wala sàmm honneur am ci kaw suuf, faw mu boole nga xam ne loo xam ne daf koy def ngir sauver, mooy li nga xam ne moom lay amee àjjana, mu boole ci it li nga xam ne mooy jaamu Yàlla. Te bu ñu waxee liggéey dafa mel ne sunu borom dafa wax yonente bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam, wabtaxi fi ma aataaka allahu daaral axira wala tansa nasibaka min ad-dunya. Mooy li la Yàlla jox na nga ciy liggéey ngir ëllëg, waaye nag bul fàtte ne yaa ngi àdduna. Kon soo nekkee ci àdduna waroo négliger sa àdduna, jàpp ne àdduna ji moom dafa amul solo, donte amul solo sax, waaye war nga fee def loo xam ne day jariñ jaamu Yàlla yi. Mooy li Sëriñ Fallu daan wax, jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Kon àdduna da nga fee war a jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, ëllëg it nga jaamu Yàlla. Day mel na kon ñaari façon jaamu Yàlla rek mooy vertical ak horizontal. Bii day jëm ci nit ñi, bii day jëm directement ci Yàlla. Waaye li ngay defal nit ñi tamit da nga koy def ngir jëmmi Yàlla. Kon ñaar yooyu mënta ñàkk. Waaye liggéey ak jaamu Yàlla kon dafa war a am waajtaay, dafa war a am maanaam préparation boo xam ne mooy tax nga mën a boole ñaar yooyu, liggéey ak jaamu Yàlla. Waajtaay yooyu nag mooy jàng, mooy xamlu. Dangaa war a xamlu, jàng ba noppi soog a mën a dugg ci, maanaam kon savoir moo war a jiitu action. Dangaa war a xam ba noppi, ndax nit balaa jëf dafa war a jiital xam. Loolu moo tax Serigne Touba neewoon na bi muy dénk jeunes yi wala adolescents yi, li mu waxoon mooy yéen ndaw ñi, bu ngeen ragalee gàcca àdduna ak alaaxira, bala ngeen a def dara na ngeen ko xam, na ngeen jiital xam soog a dem ci action. Yaa ayyuha subbaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Kon loolu ordre la, maanaam ndigal la loo xam ne Sëñ Tuubaa daf koo jox ndaw ñi. Kon ndaw lu nekk bala ngaa liggéey mbir, bala ngaa jëf, dangaa war a xam. Ndax fa qaddimu taalluman ala amal, amal nag mooy action, mooy jëf. Jëf ji nag Xëy na mooy jaamu Yàlla, mooy bala ngaa jaamu Yàlla dangaa war a xamlu. Kon bala ngaa jaamu Yàlla na nga xam li nga war a xam ba noppi. Loolu la sëriñ bi digle. Gis ngeen bi mu sosee yoonu murit, bokk na ci li mu njëkk a def, dafa bind ab lettre boo xam ne da ko adressé murit yépp, daldi ne maa ngi digal képp ko aju ci man, góor ak jigéen, na nga dem nga jàngi, na nga dem xamlu ji ba noppi. Moo xam lu jëm ci wàllu aqaayid la, pas-pas, wala lu jëm ci wàllu pratique l'islam ak lu mu doon, na ngeen ko dem xamlu ji ba noppi. Daal ne man ci sama jëmmi bopp warlu naa, dinaa leen bindal ay téere yoo xam ne day jàngale loolu lépp. Moom sëñ Tuubaa nag li mu waxoon def na ko, kon wàcc na. Kon ñun ñoo ci des, ñun ñoo war a fexee xam li sëñ Tuubaa bind, te lépp di lislaam, lépp di luy tax ñu réussir àdduna ak alaxira. Suñ ko xamee ba noppi nag soog a jublu ci jëf wala ci action. Kon dafa bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne jaamu Yàlla yi gën a kawe la moom liggéey. Kon suñ ñee jëf, liggéey day dugg ci biir, jaamu Yàlla day dugg ci biir, ndax liggéey benn partie la bu bokk ci biir jaamu Yàlla. Kon suñ ñee bala ngaa jaamu Yàlla, bala ngaa jëf na nga xam ba pare, loolu mooy bala ngaa liggéey na jàng jiitu. Bu jàng jiitoo nga soog a mën a spécialisé wu ci mbir, soog caa mën a def lu leer. Moo tax liggéey moom boo ci duggee mu bokk ci jaamu Yàlla yi gën a mag, bokk ci sëñ bi daan soññee saa su ne. Te it moom liggéey day loo xam ne sunu borom daf cee def tawféex joo xam ne bari na yoo xam ne ci àdduna yu Yàlla digle yoo xam ne liggéey rek moo ko mën a jàppandal. Mën naa cee joxe misaal tey, boo xoolee bu jaamu Yàlla pratique yi ñuy def bu weesoo, li ëpp solo ci nit ki mooy fonk sa ñaari waajur wala teral sa ñaari waajur. Bu Yàlla jàllee, yonent bi jàll, loolu lañu sunu borom digal, mooy na ngeen di jaamu Yàlla tey rafetal seen digganteeg seeni waajur. Kon loolu ordre divin la boo xam ne Yàlla moo ñu ko sant ci sunuy waajur. Waaye waajur yooyu nag xëy na boo leen fonkee ba noppi ngir nga mën leen a teral, teraanga jooju faw day doon loo xam ne lu lew lay doon, loo xam ne yaa koy liggéey ngir teral say waajur, te loolu yaa ngi ko mën a amee ci liggéey. Naka noonu tamit ci liggéey ci ngay mën a dundalee sa njaboot. Te yonent bi nee woon na am na bàkkaar yoo xam ne dundal sa njaboot kese moo ko mën a saafara, moo ko mën a far ba mu set. Naka noonu tamit ci liggéey, liggéey mooy tax nga mën a dox sa mbokk di ko rafetal, te doxuk mbokk dafa bokk ci ñu Alxuraan digal: wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arxaama. Dee leen fonk mbokk gi te di ko dox. Mbokk googu nag boo ko dee dox, xëy na li wolof naan legetu kese naxuti bëy, faw say mbokk di am soxla, nga gis ci ñu sonn, nga gis ci ñu mënut, ñooñu ngir nga mënal leen faw alal la koy def, te alal jooju liggéey moo koy joxe. Naka noonu boo xoolee juróomeelu ponk ci lislaam muy joxe azaka, wala boog ñeenteelu ponk di joxe azaka. Azaka ay wax du ko def, xaalis moo koy def, alal moo xam xaalis la wala loo bay, waaye daal alal moo koy def, te alal jooju ngir nga am ko faw da nga koy liggéey. Ba ci sunu jataay yi, lu mel ni lii ñu nekk, lu mel ni màggalu Tuubaa gu mag gi nga xam ne dafa bokk ci ndigal yi gën a feddali yi sëñ Tuubaa bàyyee, wax ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bu bis bi ñëwee na nga ma ci santale Yàlla ci bernde, bu ci kenn xeeb ginaar, bu ci kenn naw giléem. Loolu mu tudd lépp alal moo koy def, waaye sëriñ bi alal julew la ca bëgg, te alal julew jooju liggéey moo la ko mën a may. Naka noonu tamit liggéey moo lay dimbale xëy na nga mën a nawloo doomu aadama yi, xam valeur doomu aadama, di jëflanteeg ñoo xam ne dina la jox expérience yu baree baree bari ci nga xam nan ngay comporté woo ak mbindeef yi. Naka noonu tamit sëriñ bi wax na ko ci Masaalikul Jinaan, bokk na ci njariñul liggéey day tax day yombal sa jëf ju baax. Maanaam soo dee jaamu Yàlla te fekk ne yaa ngi liggéey di dundee, di am alal ju lew di ko dundee, loolu ngay lekk di ko naan day reflété wu ci say action, maanaam day yombal sa jaamu Yàlla. Sëriñ bi nee na kul ma chita tafaal mislahu wa xaalilan man chita taxdu shaklahu. Maanaam del lekk lu la neex, waaye xamal ne li nga lekk ni mu mel noonu rek ngay mel.
Soo dee lekk lu xaraam, say jëf day xaraam. Soo dee lekk lu dagan, lu baax rek ngay def. Mu ne boo demee sax ba gis ne jaamu Yàlla dalaa jafe, defal introspection, xoolaat yow li ngay dundee lan la exact. Est-ce que lii lu araam la, est-ce que lii lu dagan la? Masaalikul Jinaan boo demee da nga gis sëñ bi di ci wax lu mel noonu. Te am na ci saxaaba yi ku ñuy wax Saad Ibnu Abi Waqaas, mas naa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de, Seydina Muhammad ne ko man de damaa bëgg a am al ijaaba, maanaam damaa bëgg lépp lu ma ñaan Yàlla nangu ko. Yonente bi ñaar la ko topp tontu, da ne ko atib mat'amaka tustajab daawatuka, fexeel ba li ngay lekk mu doon lu lew lu dagan, soo ko defee sunu borom dana nangu sa ñaan. Kon da ngay gis ne lekk lu lew, te lekk lu lew yaa ngi koy mën a amee ci ginnaaw boo liggéeyee ba ñaq ba noppi, loolu mooy tax loo ñaan Yàlla sunu borom dana ko def. Boo demee ci Masaalik sax sëñ bi waxaat na ci lu mel noonu, ñi nga xam ne sunu borom du nangu seenum ñaan ñu bari la, waaye lim na ca ki nga xam ne day dundee lu xaraam, maanaam day lekk alal joo xam ne alali riba la. Kon liggéey yooyu yëpp ay faveur la ci. Te boo xoolee ci alquran, xool ko mel ne Seydina Ousmane, gis nga alalam ju bari jooju mu daan liggéey mu lew ko, daan ko dépensé ci lislaam, lim ko jural. Am na ci bis boo xam ne yonent bi dane Seydina Ousmane mënatu la def lu ko lor ci àdduna, maanaam Ousmane lépp lu mu defati rek mënatu la nekk lu koy lor, maanaam sunu borom mbaa Yàlla na ko ba nga xam ne moom ci kaw suuf la àjjanaam leeree. Am na ci boo xam ne yonent bi dane Seydina Ousmane de lii mu jëf, jëfam ju am solo jii mu jëf, tax na dina ràmm lu mat 70,000, maanaam 70 000 personnes ci aw askanam dana leen ràmm. Wa fiihi qaala nabi Usmaanu yashfau fi 70,000 wa kullun xaquhu naaru, ñoo xam ne ñëpp sawara lañ waroon dem, Seydina Ousmane dina leen sauver ci jëfam jii mu jëf ci lislaam, te weesuwut lam def, weesuwut jël alalam dépensé ko ci lislaam. Te loolu tamit moo ñuy dimbale ba tamit projet yi nga xam ne lislaam daf koy am pour mu mën a taxaw, faaw ñuy liggéey di ko ci dépensé. Ndax alxuraan dafa wax ne ñi nga xam ne duñ ay yéefar lañ, saa su ne ñi ngi jël seen alal di ko def ci loo xam ne day fay lislaam. Inna allazina kafaru yunfiquuna amwaalahum li yasuddu an sabilillah. Kon yéen ñi nekk ci lislaam nag, ngir loolu bañ a am, faaw ngeen wuti alal, alal ju lew joo xam ne da ngeen koy def ci lislaam, te loolu ab liggéey rek moo ko mën a maye. Kon loolu moo tax jullit dafa war a farlu ci liggéey, di ko def tamit ci lislaam, ba nga xam ne ñiy xeex lislaam duñ am ndam mukk. Ndax tey la loolu gën a ci la gën a fes, maanaam niñ daan xeexee lislaam, stratégie yi mën naa soppeeku, waaye tey la gën a fes. Donc kon bu dee ci xam-xam, bu dee ci action, kenn waru cee gën a góorgóorlu ab jullit. Sëñ Mourtala da daan wax lu mel noonu, di wax ne tubaab yi nga xam ne àdduna rek moo leen tax a jóg, duñ nelaw guddi, duñ nelaw bëccëg. Rawatina nag ñun jullit ñi nga xam ne dañoo bëgg àdduna jag, àllaaxira jag. Kon ñun ñoo war a gën a mën a ñàkk a nelaw ngir yéwénal sunu dund ci àdduna ak sunu dund ëllëg yowmal xiyaam. Kon man nga ne rek lépp luy am rek loo xam ne luy tax lu baax la rek, te alal di ci dem wala saw ñaq di ci dem, lay tax mu yéwén, la tax sunu borom nangu ko, liggéey lay doon. Nga xam ne day yombal sa wakiirlu ci Yàlla, maanaam sa wéeru ci Yàlla daf koy yombal. Mooy tax tamit foo amee soxla sa xel du dem ci kenn, waaw, ndax loolu lu ko gën a metti amut, lu ko gën a doon kersa amut. Soxla soo am yow nit nga ciy xalaat. Bu fekkente ne bi yaa ngi yëngu ci dara nag, soxla soo am ginnaaw Yàlla, loola nga yëngu ci ngay xalaat mu saafaral la ko. Ndax kat Sëriñ Tuubaa waxoon na lu mel noonu ci atum 1924 bi ñuy waaj tabax jumaay Tuubaa ji. Dafa joxe woon benn ndénkaan boo xam ne dane dafa wax taalibe yépp ne leen dama leen di dénk ndénkaan loo xam ne na nekk seenub yóbbal, na nekk seenub yóbbal tey ak ëllëg. Daan ne ku ko dégg na ko jottali ku ko déggul, ku teew na ko jottali ku teewul. Daal di ne leen ndénkaan ne nag mooy lépp lu ngeen mënta ñàkk ci alal ngir seen diine wala seen àdduna, na ngeen laxasu wuti ko ba fa seen kàttan ak fa seen man-man yem. Daldi ne te rikk waay na ngeen moytu ndimbalul koo xam ne bu fajee seen soxla la ngeen koy jëndee du ko jar ci yéen, muy ngeen jaay seen diine wala ngeen jaay seen ngor. Daldi ne te am na yetti yëf yoo xam ne Liggéey rek moo ko mën a maye. Ana yetti yëf yooyu mooy yan? Ñu ne ko Mbàkke, loolu de xamuñu ko. Sëriñ bi ne leen ñetti yëf yi mooy sañal sa bopp, manal sa bopp, ñag sa bopp. Sañal sa bopp man nga ne mooy liberté, manal sa bopp mooy indépendance, ñag sa bopp mooy sauver sa honneur wala sa dignité. Nee na ñett yi liggéey kese moo ko mën a maye. Sëriñ Tuubaa teg ci ne ndax wolofkat day wax ne ku la mënal sañal la, daan ne waaye nag Yàlla nay doon kon kala war a sañal. Ku la mënal sañal la, loolu lu leer la, mooy soo góorgóorlu wut di faste xànc ak moroom ci xanaa rek di wéeru ci nit ñi, di nga gis nit koo xam ne dana la jaarloo foo xam ne yow lii neexu la, mën naa sax bañ a dëppoog say principe ci lislaam. Kon liggéey mënta ñàkk. Kon dénkaan lu am solo loolu mel na ne mag ñu baree baree bari déggoon nañu Sëriñ Tuubaa ba mosuñoo fanaanal, mosuñoo yendal, ndax di kër këri ci loo xam ne mooy yéwénal seen àdduna, bu sëriñ bi soxlaa ñu ñëw faj ko, ak loo xam ne it mooy yéwénal seen ëllëg. Ndax sëriñ bi dafa waxoon ne jàngoro ji gën a bon ci ab société mooy chômage. Amal bataalatu wa tajjiul umri bi gayri ma yufdi fadaauhu yadur. Nee na li gën a bon ci jàngoroy askan wala jàngoroy société mooy société boo xam ne ñëpp dañoo yàccaaral, kenn defut dara, maanaam chômage. Moo tax damay jàpp ne lii sëriñ bi jàngale ab soññee la boo xam ne ñoom ñooñu mag ñi dañ koo déggoon ba nga xam ne da ngay gis ne dañoo dem sax ba dafa mujj sunu slogan wala sunu shi'ar yoonu murit mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Kon ab murit moom ku mën a sàgganee liggéey moom waru cee bokk, ndax dafa bokk ci yoon woo xam ne dafa tënku ci liggéey ak jaamu Yàlla. Mooy ñaar yi ma waxoon, ñaari faculté yi ma waxoon ne mooy dundal yaram ak liy dundal ruux. Kon loolu dina la dimbali ci yooyu ma wax yépp, ndax mënoo dëkk ci nit lu mu bari le bari le, mënoo dëkk ci di ko laaj, mënta dëkk ci di la jox. Sëriñ Tuubaa dane woon doomu aadama lu mu bari le bari le soo dëkkee ci di ko laaj bu yàggee mu jéppi la. Yàlla nag loo bari le bari le soo dëkkul ci di ko laaj bu yàggee mu jéppi la. Daan ne ndax xam ngeen lu ko waral? Ñu ne ko déedéet, xamuñ ko de. Mu ne leen li ko waral mooy maa indakum yanfaddu wa maa indallaahi baaq. Alxuraan la, Yàlla moo ne doomu aadama day jeexal te Yàlla du jeexal. Kon nit ki lu mu bari la bari la, doonte bis bu ne mu jël suuf jox la sax, bu yàggee dana yokkat wala dana la ci jéppi. Loolu nag yonent bi daf ko daan tere, daan na wax ne loxo bi joxe moo gën bi téye. Kon loolu jullit bu ne war na cee farlo. Kon ni lislaam bañee ku dëkk ci laaj, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan tere bu baax. Xëy na ku dut ku lottu, am na ñoo xam ne moom may nañ leen ñu laaj, mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci cas de force majeure wala contrainte boo xam ne daal dem nañ ba sës, nga xam ne dañ koy def malgré ñoom. Loolu moom xëy na lott la wala loru la ci pexe, su boobaa moom xëy na ngànt la. Kon sëriñ bi loolu la jàngale. Nga gis ne boo xoolee buñ jëlee ci misaal tey Cheikh Ibra Fall daa mel ne day jëmmal loolu ci baatub jëf jël. Loolu mooy ak murit, maanaam ab murit kon wër taxaar nit ñi di jëf muy jël, waaye dafa war a def jëf jël la war a def, maanaam slogan wala ab yóbbalam fu mu toll. Noonu nga xam ne noonu la ko mag ñooñu àndee woon ak sëriñ bi daan def. Te it mësula am buñ xoolee ñoom ñooñu mësu kenn ku ci nekk boo ñëwee bu la sëñ bi tarbiya ba noppi, bu la yewee faw yaa ngay nekk ci loo xam ne ca ngay yëngu saa su nekk di indi addiya. Rawatina ñu ci baree bare ci ñoom majorité bi ci diggante mbay ak commerce ci lañ doon yëngu. Boo xoolee ba ci ay doomi sëñ Tuubaa ak mag ñi sëñ Tuubaa yar, ñoom ñëpp noonu lañ daan def. Bu la sëñ bi yaree ba yewwi la nga dem, mu boole la ak ñim la àndal, nga ànd ak say donga jàng ak jàngale ak bay. Saa yuñ bayee bu mbay mi ñoree ñëw indil def ko ci saako indil ko sëñ Tuubaa. Ku mel na sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallou dañ ci daan boole ñoom saa suñ noppee dañ ciy boole ab kaamil boo xam ne ñoo koy bind indil ko sëriñ Tuubaa jébbal ko ko. Ndax ñoom dafa mel ne saa su ne dañ daan xeeñcu doxiinu saxaaba yi nga xam ne ñoom la sëñ Tuubaa ne leen Ñoom leen waxoon ne leen na ngeen roy saxaaba yi, ndax saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine. Te ñoom saxaaba yi, Seydina Omar buñ xoolee rek radiyallahu anhu, am na ci luy misaal lu mel noonu. Nee ñu mas naa ñëw ci jàkka ji fekk fa ay nit di jaamu Yàlla, mu laaj leen ne leen yéen yéenay ñan? Ñu ne ko nahnul mutawakkiluun, maanaam ne ko ñun ñooy ñi nga xam ne dañoo wakiirlu ci Yàlla. Seydina Omar ne leen waxu leen dëgg de, ndax ku wakiirlu ci Yàlla day liggéey te bàyyee Yàlla ak boppam. Kon nga gis ne jaamu Yàlla baax na, li muy baax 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 nag taxut ñu ne la yow bàyyil sa action yi nga war a def yépp ci àdduna te dem toog ci jàkka ja rek dëkk fa ne da ngay dëkkee jaamu Yàlla. Seydina Omar nee na loolu ab jullit du ko def. Kon mooy li ñu Sëñ Tuubaa wax rek nañu ab jullit dafa war a fàggu. Fàggu mooy ngay sabab loo xam ne mooy tax nga am revenu wala moo tax ngay am wërsëg wu lew di ko def ci yoonu Yàlla. Daan ne ndax fàggu kat dàqoonte wut ak wakiirlu ci Yàlla. Am na ñoo xam ne dañuy woote wakiirlu ci Yàlla ba tax duñ jéem dara. Sëriñ bi nee na loolu gàcce la, kenn waru ko def. Waalam bi anna al kasba laa yunaafi tawakkulan laa takku za itlaafi. Daan ne fa tarku kasbin liddia tawakkuli ma altifaati fi'lu xumrin yanjali. Ñi maanaam koo xam ne dangaa tëdd rek wala nekk ci jàkka ji di julli matin midi soir, jéemoo dara ci liggéey. Sëriñ bi nee na loolu ku koy def ku ne na nga xam ne ya dangaa waru. Nit ku waru mooy def loolu. Ku waru mooy koo xam ne seytaane daf laa man ba daanaka lépp looy def rek ëllëg doo ci am li nga bëgg. Kon loolu màndargam ku waru la, mooy di woote ne dangaa wakiirlu ci Yàlla ba tax liggéeyoo, loolu màndargam ku waru la. Kon ki wakiirlu ci Yàlla dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne day liggéey di dundal ak njabootam, yor boppam ba noppi di jaamu Yàlla. Kon ab jullit rawatina ab taalibe noonu la war a mel, day doon ko wax ne day faggu di sabablu ba noppi nag soog a wéeru ci Yàlla. Ni nga xam ne noonu la benn waaye ñëwee woon ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw yësal gileemam bàyyi ko noonu. Bi mu ñëwee yonente bi laaj ko ana sa gileem, mu ne ko dama koo dénk Yàlla, moo tax jarul ma ko yeew, dama koo yësal fee rek. Yonente bi ne ko sama doom, demal nga jël gileem bi nga yeew ko ba mu dëgër nga soog koo dénk Yàlla. Kon day am loo xam ne jullit bi waru cee xaar ci waxin mooy waru cee xaar Yàlla, mooy dangaa war a dem def say pexe, def say sabab, def say action ba sës, li ci des nag nga bàyyee Yàlla. Mooy li Cheikh Ibrahima Fall doon wax naan lépp loo xam ne sama kàttan mën na ko rek rus naa koo ñaan Yàlla. Kon nit ki dangaa war a dem defal sa bopp ba noppi nag boole ci wakiirlu ci sa borom. Noonu la ab jullit war di doxee. Kon bu ñu duggee nag ci barab yi nga xam ne fi la ñuy yëngoo, nga xam ne jullit bi day garder tawxiid, mooy day gëm Yàlla ba noppi di jëf li nga xam ne moom la ñu Yàlla digal, waaye nag mu xam ne Yàllaa yor lépp, wërsëgam Yàllaa ko yor, wërsëgam barabu liggéeyukaayam yoru ko, entreprise am yoru ko, waaye yooyu ay jumtukaay la, ay yoon la yoo xam ne da nga ciy jaar rek ngir jël wërsëg wi nga xam ne moom la la Yàlla dencal. Ndax Yàlla dafa am ay teggin yoo xam ne moom lay jëflanteeg doomu aadama yi. Mooy soo bëggee nangam, su ma jugee Touba wala ma jugee Ndakaaru bëgg a dem Ziguinchor, faaw am na ay jumtukaay yoo xam ne moom ngay jëfandikoo. Waaye nag da ngay xam ne li Yàlla dogal rek mooy am. Kon wërsëg dafa bokk ci yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne nit ki buy juddu daanaka ci lañ ko koy bindaalee. Am na ñeenti yëf yoo xam ne yonente bi nee na nit ki buy gane àdduna rek nga xam ne yooyu Yàlla pare na ci. Kon na gëm ne wërsëg du jugee ci directeur am, du jugee ci supérieur am, du jugee ci entreprise am, waaye Yàlla moo ko koy jox. Su ko defee loolu dina tax du jaay ngorom, loolu dina tax tamit du doyadal boppam, du jaay diineem. Lu mu ñàkk bu mu jàpp ne kenn moo ko xañ, na jàpp ne Yàlla rek moo ko xañ. Lu mu amut tam, lu mu am tamit na jàpp ne Yàlla moo ko jox, na xam ne keneen du ko jox ku dul Yàlla. Loolu soo ko defee rek da ngay am xol bu féex, maanaam da ngay am benn dal goo xam ne yu baree baree bare mën na laa bañ a sonal. Mooy tax tamit doo jéem a fexeel sa mbokkum jullit wala sa mbokk moo xam ne da ngeen a bokk di liggéey, ngir jàpp ne, ndax day am ñoo xam ne xëy na dañuy jàpp ne Ci éliminer seen collègue wala ki ñuy liggéeyal, loolu mooy tax ñoom ñu door a mën a am promo wala ñu tekkee wala ñu am lu baax. Te xamuñ ne li Yàlla bind ci yow ak li Yàlla bind ci kee, kenn mënta tee mu am. Boo xoolee ci barabu liggéeyukaay yi, bari na lu ciy xew ci yoo xam ne ci diggante ay collègue lay doon. Léeg-léeg muy doon yoo xam ne moral nangu ko, diine nangu ko, ndax ñaaw gi mu ñaaw. Ci misaal, da ngay ciy gis ñoo xam ne dañuy fexeel seen mbokk moo xam ne seen mbokkum liggéeyukat la, maanaam seen collègue, ngir seen intérêt bopp kese jaral na leen ñu sacrifier ko wala ñu def ci ay pexe yoo xam ne pexe yu baaxul la. Exemple, mën nga ne léeg-léeg nga koy coincé ci ay mbir wala di ko yàqal ci ay mbir wala di ko nëbb sax yu détails yu sew, di ko nëbb ay dossiers yoo xam ne bu ci amoon accès rek liggéeyam dana gaaw. Loolu dañ koy gis. Wala rek lépp loo xam ne day wàññi performance am ngir jàpp ne loolu mooy tax nga mën a am xëy na poste wala mooy tax nga mën a am promotion bu baax. Te xëy na yooyu yëpp daanaka du def lu dul yàqal la sa àdduna, yàqal la sa ëllëg rek. Ndax Sëriñ Sambay da koy wax naan koo yàq àddunaam mu yàq sa àllaaxira. Kon loolu dafa mat a bàyyi xel. Te it wërsëgu doomu aadama, ni ma ko waxee léegi rek, fenn dong lay jógee, mooy ci Yàlla. Nit ki mënulaa xañ dara. Gis nga sëriñ bi bañ ko ci jamono yi sëñ Mor Anta Sali nelawee, bañ ko proposé ne ko na ñëw nekk conseiller Lat Joor, maanaam buñ ko doon rek nga ñëw nekk conseiller président, lam leen wax mooy dane leen wërsëg yaakaaruma ko ci kenn ku dul Yàlla. Su ma jàqee wala ma am lu ma ragal tamit, kenn dong laa ci yaakaar muy Yàlla. In kuntu za watarin aw kuntu za wajalin daawtu zal ayni xabla ra'i wa shiini. Kon nañ loolu bu ko ab jullit xamee rek dana noppalu. Dina tax yu baree baree bari lu muy def lu ci nekk rek da cay bàyyi xel Yàlla. Ba ci buñ xoolee passation de marché yi ni muy amee ci entreprise yi, maanaam marché sàngam day am, yow mi koy joxe xëy na da ngay dem ba dootoo bàyyi xel compétence, doo bàyyi xel compétence, waaye la ngay bàyyi xel mooy ñoom ñi lay ger ku ci ëppale lum la ger. Loolu lu existe la ci barabu liggéeyukaay, ñun ñëpp dañ koy gis. Kon foofu li gënoon mooy nga bàyyi xel sa diine, bàyyi xel ne lu Yàlla bindul ci yow doo ko am mukk. Gis nga alal jooju, boo defee pexe ba am ko it, soo defee pexe ba am alal jooju it, Yàllaa ngi lay xaar ci leneen loo xam ne da nga ko ca def ci loo xam ne sañoo koo bañ. Moo tax nit ki doylu rek mooy li ko mën a sauver ci loolu. Beneen ba ci toppit mën naa cay joxe misaal lu mel ne maanaam abus yi ñuy def ci stagiaires yi, barabu liggéeyukaay boo xam ne nit ki day ñëw ngir bëgg a liggéey, bëgg a tàmbali ab liggéey, nga tënk ko ci loo xam ne buñ xoolee li nga koy jëfloo nii wala diir bi nga ko téye wala li nga koy jox ci alal, boo xooloon code du travail bi, maanaam ni ñu tënk ne noonu la ñu war a traité ab stagiaire ak li ngay def ni yow xam nga ne yaa ngi tooñ, yaa ngi koy ameel àq, te loolu lu sunu borom di lijjanti ëllëg lay doon. Ba ci ñi nga xam ne sax léeg-léeg ay soxna lañ nga xam ne dañuy néew doole, da nga ci gis koo xam ne situation yi muy nekk man nga ne mooy yor waajuram wala mooy yor seen kër, di jigéen ñëw bëgg a liggéey, léeg-léeg ñu tegal leen ay chantage yu metti yoo xam ne buñ ciy tombe sax duñ ko tey. Te loolu luy dox ëllëg diggante nit ki ak texe lay doon. Te it loolu ñu ngi koy gis bu baax a baax a baax ci barab yi. Léeg-léeg sax dañ ciy gis ñoo xam ne day faral di am ci góor ñi, maanaam seen supérieur nekk jigéen daf leen di gêner. Loolu ba tey dafa am ci Sénégal. Léeg-léeg sax ci diine ji la ñuy jaar, ci diine la ñuy jaar ngir wane ne jigéen warte jiite, te demeewut noonu. Lislaam mësta wax loolu. Jigéen am na loo xam ne waru caa jiite, mooy lu jëm ci ibaadaat yi ci lislaam. Masalan jigéen du jiite julli ak yu mel noonu. Waaye nag li nga xam ne moom xel ak xalaat la ak compétence, loolu amul góor ak jigéen. Ku jël exemple Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man nga ne employé soxna Xadija la woon. Kon loolu tamit léeg-léeg ñi koy bañ di ko jiiñ diine, xëy na loolu seen mbir la waaye du mbirum diine. Kon loolu jàpp naa ne yu mat a bàyyi xel la. Beneen bi nga xam ne mat naa bàyyi xel Mooy léeg-léeg day am ci ñi nga xam ne ay kilifa lañ ci barab yi, mooy soo amee promo wala sa garaat gën a yokk, nga jàpp ne yow fi mu toll nii dangaa war a bàyyee ko wala dangaa war a yàccaaral. Lu baree baree bari ci ñun, buñ la falee yenn poste yu mag yi, honneur nga koy gën a jàppee que responsabilité. Loolu lu baree bari la, te du loolu wuute nag dëgg-dëgg li ñu sëriñ bi jàngal, wuute nag dëgg lii lislaam. Naka noonu tamit léeg-léeg day feeñ ci yenn kilifa yi nga xam ne ñoo jiite entreprise yi, maanaam wane goo xam ne dañ koy wane appartenance seen ci diine yuñ bokk wala ci ethnie yuñ bokk, ba nga xam ne loolu day dem ba day reflété wu sax masalan ci murit boo xam ne moo jiite entreprise bi, su màggal Tuubaa jotee bu amee subvention mu def ko, bu dee maye repos mu sonn ci lool, alors bu lu ñu war a dem gàmmuk Tiwaawan ñëwee mu coincé leen wala yoonam du ci nekk. Loolu du ak màndu, te it du li sëriñ bi digle. Loolu tamit luy am la ci entreprise yi, te it ñu ngi koy seetlu bu baax a baax, waaye dëppoo wut ak li nga xam ne moom la lislaam jàngale. Nit ki daal dafa war a maandu, kenn ku ci nekk rek mu jox ko àqam, li sëriñ bi naan waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa, mooy kenn ku ci nekk rek day xool ci moom Yàlla subhanahu wa taala. Naka noonu tamit ñi nga xam ne dañoo nekk ci barabu liggéeyukaay yi, moo xam entreprise yi, moo xam usines yi ak fu mu mën di doon, ngir nga sàmm sa diine, li ñuy wax nii, maanaam barabu liggéeyukaay yi noo koy respecté ba doo wàññi dara ci àqi liggéey bi, waaye doo wàññi dara ci àqi sa borom. Mooy bu waxtu julli jotee nga war a mën a julli, su waxtu liggéey jotee nga war a mën a liggéey. Liggéey bi du yàq jaamu Yàlla gi, jaamu Yàlla gi du yàq liggéey bi. Bu ñu xoolee ci Sénégal en général, ci barab yu baree baree bari, waxtu julli yi léeg-léeg mën nga koo tënk ci waxtu pause, ndax léeg-léeg dañuy xër lool ci bëgg a gaaw a julli, te xamuñ ne julli dafa am Muxtaar, am daruri. Loolu lépp day dellu ci li ma doon wax ci njëlbéen gi, mooy ab jullit xam la war a jiital ci jëf. Soo xamee ne waxtu wi am na Muxtaar, am na daruri rek, mën ngaa bañ a am jafe-jafe. Exemple, mën nga ne ñi ëpp Sénégal 13 heures la ñuy pause, mën nga ne 13 heures ba 14 heures. Maanaam li ma bëgg a wax rek mooy yow am nga benn marge, am nga temps boo xam ne mën ngaa xaar ba heure pause nga jaare ci dem julli ji. Su dee waxtu tàkkusaan tamit mën ngaa xaar ba wàcc, Muxtaar mi dem na ba timis, nga soog a dem julli ji. Kon boo nekkee ci loo xam ne lu yéwénal diine la, te liggéey dafa bokk ci yi nga xam ne day yéwénal sa diine, day yéwénal sa àdduna, yéwénal sa ëllëg. Kon su boobaa yow foofu yaa ngi ci am nga ruxsa, maanaam am nga benn permission boo xam ne may nañ la balaa kii Muxtaar may jeex nga dem julli ci, nga soog a dem julli ji. Kon nga liggéey li ngay liggéey ba noppi soog a dem julli. Bokkut ak nag nga liggéey nga xaar ba 19 heures jot nga wàcc dem sa kër di julli, bokkut ak loolu, déedéet. Waaye dangaa war a fexeel profiter ci julli ci Muxtaar mi rek, loolu moo ci am solo. Kon loolu lu mat di bàyyi xel la. Bu dee ñi nga xam ne it xëy na ay taalibe lañ bëgg cee dolli, masalan dañuy def werd maaxuus, ndax werd maaxuus ci yoonu murid la bokk. Sëñ Tuubaa moo ko digle ne képp ko aju ci man, góor ak jigéen, maa ngi lay digal na nga saxal werdu murid wi di werd maaxuus. Képp ku koy def di nga doon mu'min, Muslim, muhsin. Képp ku koy def di nga tàbbi àjjana bi xayri xisaab. Ba digg na ci yu baree bari daal. Donc loolu tamit soo ko bëggee def, léeg-léeg daf lay jëlal temps nga bëgg koo def ci barabu liggéeyukaay bi. Su boobaa yaa ngi wàññi àqi barab bi ngay liggéeyee. Loolu tamit nañ koy bàyyi xel. Ñu xam ne wérde wi tamit am na Muxtaar, am na daruri. Maanaam jàppal ne ba ngay julli géeyee ba pare, su la neexee diggante boobu yépp boo amee ngànt, diggante boobu yépp am nga permission, may nañ la ci pour nga def wérde wi. Naka noonu tamit misaal meneen mi mooy day faral di am tamit ci ñuy jiite, ci nekk ci entreprise yi. Am na ci ay lu ñuy tuddee fonds RSE, nga xam ne day faral di am, nga xam ne kees lay doon goo xam ne léeg-léeg bu soxla amee nga jël ca def ca. Da nga ciy gis kilifa yoo xam ne masalan bu màggal jotee wala ak cant jot wala gàmmu jot, dañ ciy yëkkati lim bu am solo joxe ko ca, waaye buñ koy joxe ci seenu tur, seen turu bopp lañ koy joxe. Loolu tamit dug màndu. Maanaam loolu bu fekkente ne bii lu mënta ñàkk la, na doon loo xam ne entreprise bi ñëpp dañ ciy dëppoo ba noppi nga joxe ko ci turu entreprise bi, bañ koo joxe ci sa turu bopp ngir xëy na Gannaaw kilifa yi léeg-léeg ñoom ñooy gën a jege nguur gi ngir ñu defal la intervention, yokkal la sa mbir wala boog bañ laa jële fa nga nekk ngir say intérêt bopp daal. Loolu moom tamit bokk na ci li nga xam ne ci àq yi nga xam ne mën naa dox diggante nit ki ak boroomam ëllëg lay doon. Naka noonu tamit respecté waxtu yi ngay liggéey. Kenn ku ne xam na heure bi ñuy liggéey ak heure bi ñuy wàcc. Boo ko xamee nga respecté ko ci diggante bi, lépp loo xam ne lu yàq liggéey bi la wala jëf joo xam ne day dugg ci lu dul liggéey bi nga bàyyi ko xel. Ba ci sax sa mbokk romb sa entreprise jaar fa seet la ak nangam, waxtu woowu ñuy jël waxtu jàmbur la woo xam ne yaa ngi koy jox keneen. Loolu tamit yu mat a bàyyi xel la. Beneen ba it mooy jëfandikoo alali barab bi ngay liggéeyee, maanaam alali entreprise bi ngir sa soxlay bopp. Loolu tamit lu bare bare la lu muy dal ñu bari, ñun ñuy liggéey ñëpp daf ñuy dal, te loolu tamit àq la yoo xam ne ëllëg sunu borom dana ko lijjanti. Ba ci yu ndaw a ndaw, masalan da ngay gis koo xam ne barab bi muy liggéeyee, oto bi muy liggéeyee barab bee ko moom, carburant bi ciy dem barab bee ko moom, mu di ko jëfandikoo ci yeneen soxla yoo xam ne bokkut ak liggéey bi, te loolu lu bari la. Bismillah, jërëjëf. Kon ñu wéyal fi ñu yemoon rek. Donc bunt boobu bu ma ko doon tëj rek, yooyu mën nga ne ay misaal la, ay misaal laa doon joxe rek ci réalité yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci barabi liggéeyukaay yi. Waaye li ci am solo rek mooy nit ki daal na xam àqi liggéey bi mu nekk, li ko ci war tamit na koy bàyyi xel, te li ko ci war tamit na fexe ba bu mu yàq dara ci diineem. Loolu rek moo ci am solo, mooy kon na fexe ba respecté maanaam ndigal yi ko sunu borom di jox, waaye tamit na fexe ba bu mu ameel àq barab bi nga xam ne fa lay liggéey. Kon yii yépp ma doon lim ak yeneen yoo xam ne xëy na sax tudduma leen, su ko jullit bi dee bàyyi xel, man mel na ne mën nga cee mucc. Waaye nag su fekkee doo bàyyi xel Yàlla ak it doo bàyyi xel ne sa wërsëg ci Yàlla la aju, ba yóbbee la jëf jëf yi ma doon wax ak lu mu yaatu yaatu, doonte ñépp dañ koy def, waaye nañ xam ne bu ko ñépp dee def tamit teewut mu xaraam. Loolu la sëñ Tuubaa waxoon sëñ Ndaam Abdourahman Lo ci jawaab ci Fatxul Mannaan fi jawaabi Abdourahman. Dane ko nit ñi léeg-léeg nga gis leen ñuy def loo xam ne lu xaraam la, soo leen waxee ñu ne la mënuñ koo bàyyi ndax ñépp a ngi koy def. Ne ko waaye na ngeen xam ne def gi ko ñépp di def du tax niveau xaraam bi wàññeeku. Kon fam nekkoon rek lay nekk. Yii ma tudd nag bari na ci yoo xam ne dañoo dem ba daanaka mënatuñ ko système bee ñu ko imposé daanaka sax boo ko defut yow daanaka bokkoo. Waaye nag nañ xam ne ñàkk koo def nag teewut ba tey la xaraamoon day xaraam ba tey rek. Loolu kon moo ci mat a bàyyi xel. Kon nit ki day fexe ba liggéey bu mu engagé bu ci nekkee na ci bàyyi xel ñaar ba ñetti charte rek. Dafa am ku mas di laaj sëñ Tuubaa lu mel noonu, koo xam ne da doon taalibe sëñ Tuubaa la bu doon def commerce. Xam naa bëggoon a xam ndax sañ na koom déet. Mu yóbbante sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ci moom. Bi ko sëñ Mat Lamin laajee ne ko diw de moo la jox àddiya ji, sëñ bi ne ko foo ko gis? Sëñ Mat Lamin wax ko barab bam ko gis. Mu ne ko lu mu fay def? Mu ne ko moom de nee na dafa yor njaboot gu ndaw, bëgg lum leen dundalee, moo tax mu nekk foofa di yaxantu. Mu doon laaj loolu ndax am na ci ndigalul def ko wala déet. Sëriñ Tuubaa ne ko waawaw, boo demee ne ko am na ci ndigal de, ndax wa ahalla llaahu al-bay'a wa harrama riba. Loolu mooy Yàlla daganal na commerce, waaye nag lam ca xaraamal mooy riba. Sëñ bi daal ne sëñ Mat Lamin, xam nga luy riba? Mu ne ko ah. Mu ne ko mooy bum ca sàcc, bum ca fen, te na moom rësumaal ji. Rësumaal mooy capital. Maanaam kon ñett yooyu rek buñ ko xoolee rek mën nañoo xam charte liggéey Ak yi nga xam ne nit ki daf koo war di bàyyi xel ci buy liggéey, mooy bum ca sàcc, bum ca fen. Sàcc nag nekkul rek alal, détournement loolu taxul ñuy wax sàcc, waaye ba ci détail yii ma doon wax nii sax, masalan jëfandikoo carburant boo xam ne liggéeyukaay bee ko moom nga def ko ci leneen, jël sa oto di ci jël oto entreprise bi di ci dox say soxla wala di ci yox sa yeneen yitte, loolu boo koy def loolu sàcc la. Wax lu du dëgg it mooy li ma wax léegi. Am nga marché boo xam ne entreprise bee nga koy joxe, la cee tax a jot mooy da ngay ger, te ñay ger tamit ku ca ëppale lum la geree moom nga koy jox, xooloo compétence, xooloo ku ko man. Yooyu yépp yu mat di bàyyi xel la. Loolu la sëñ bi waxoon, bum ca sàcc, bum ca fen, te na moom rasumaal bi. Kon ab jullit dafa war di bàyyi xel kon charte yooyu ma wax léegi su nekkee ci liggéey. Waaye li ëpp solo te gën a mat a bàyyi xel ci liggéey mooy àtte bi nga xam ne moom la lislaam àtte ci liggéey bi. Liggéey bi ngay def, lan mooy àtteem ci lislaam? Maanaam boo dee liggéey, li ngay liggéey di ci dund, di ci dundal sa njaboot, da ngay fexe ba liggéey boobu na doon liggéey bu lew. Kon léeg-léeg nga gis ñoo xam ne la ñuy def lislaam da koo tere, waaye dañ koy layelee ne la ci lay teral samay waajur wala ci lay dundal sama njaboot. Loolu du lay. Lislaam dafa xam, dafa am liggéey bu lew ak liggéey bu lewut. Liggéey bu lewut moom ku ci nekk ku ne yaa ngi def lu xaram, la nga cay jëlee lépp tamit riba lay doon. Ndax buñ jëlee sunu réew mii ñuy dund muy Sénégal, di réew moo xam ne man nga ne seeni charte wala seen li tënk daal réew mi dafa tënku ci li ñuy wax laïcité. Xëy na mbirum laïcité boo xoolee dafa wuuteeg lool principe bi diine, rawatina diine l'islam. Donc boo nekkee jullit ba noppi bëgg a tënku ci charte laïcité ba pare bëgg a dundal sa l'islam, su boobaa jafe-jafe yi day metti ci yow. Moo tax daanaka da ngay mel ne kuy jihaad, jihaad ngay def, jihaad la. Moo tax Serigne Touba sax boo xoolee moom li mu théoriser ci lu jëm ci wàllu liggéey, moom sàkk lu lew la ko doon tuddee, sàkk lu lew. Kon moom nga xam ne loola moo ko ca ñor, mooy li ngay yëngu na nekk loo xam ne lu dagan la. Bu lewee rek, bu nekkee lu lew rek, su boobaa loolu moom mën nga koo def. Buñ xoolee ci ay mbindam yooyu la ñuy gis alxalaal la daan jëfandikoo. Baatub xalaal mooy lu lew, lu dagan. Wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xeyri wahami. Nee na sàkk lu lew farata la ci jullit bu ne. Ijtahidu fi talabil xalaali fa huwa al muqarribu li zil jalaali. Nee na na ngeen farlu ci sàkk lu lew, ndax sàkk lu lew mooy lii tax nga mën a jege Yàlla sa borom. Kon sëriñ bi moom liggéey bi lu mu mën a doon, boo bàyyee xel charte ya mu la waxoon, la ko ca ñor mooy na doon liggéey bu lew. Loolu moo te loolu mooy lislaam. Kon dagan googu, lew googu mooy li ëpp solo ci li ngay def. Xëy na léeg-léeg comme ni ma ko waxee, mën naa doon loo xam ne day dagan ci laïcité bi, ci système bi ñuy dund, mën naa dagan te du dagan ci lislaam. Su boobaa jullit bi daf koo war a moytu, taalibe bi daf koo war a moytu. Te loolu dafa yaatu, bari na Sénégal. Sénégal bari na fi liggéey yu fi nekk yoo xam ne ñépp xam nañ ne lii kat dafa xaraam ci lislaam. Waaye nag xëy na am na ñoo xam ne ñàkk xam la, am ci ñoo xam ne it xëy na ragal nañ ne suñu abandonné lii kat xëy na duñu am luñ dundee wala nangam wala nangam. Waaye daal nit ki moom diineem ak principe yi nga xam ne moom la ko lislaam tënkee, léeg-léeg daf koo war a jaral sax bakkanam. Ndax saxaaba yi loolu lañ daan dund, te Sëriñ Tuubaa nee woon nañu saxaaba yi ñooy seen baay ci diine. Bari na yoo xam ne loi bi mën na koo daganal, ci misaal lu mel ne njaayum sàngara mën naa dagan ci loi bi, waaye jullit bu ne xam na ne loolu dafa xaram, jënd ko dafa xaram, jaay ko dafa xaram ci jullit. Jigéen ju jaay boppam, bu dee loi bi moom benn charte lañ la tegal, mooy na nga am carte nangam nangam.
Te loolu ku ne xam na ab àtteem ci lislaam ba baaxut, moral bëggu ko, diine bëggu ko. Waaye léeg-léeg dañuy wut luñ ko layalee loo xam ne xeetu yërmande da ciy am, di wane ne moom kat doonte mi ngi def nangam waaye ci la yor yaayam, ci lay dundal. Déedéet, yor ci ndeyam ak baayam loolu taxut mu dagan. Na xam ne toujours lu xaraam lay def, te lu xaraam lay jël di ko jox ay nit ñu koy dunde. Ndax lislaam moom am na ci wet yoo xam ne maslaawu ci. Lu mel ne statue, jaay ay statue yi nga xam ne moom la arab yi daan defar daan ko jaamook yu mel noonu, wala lu mel ne croix, wala lu mel ne port, wala ak yu mel noonu rek, lépp loo xam ne rek lislaam da ko xaraamal, jaay gi ak jënd gi noonu lañ koy tere. Kon yooyu yépp ab jullit waru koo def muy ab liggéeyam. Ak lekk riba ci anam gu mën a doon, mooy yi ma doon wax léegi, wala lu mel ne jëflanteeg banque, léeg-léeg yu mel noonu da ciy bari. Banque yi seen yu baree baree bari ñuy jëflanteeg ñun, am na ci yoo xam ne yu bari yu xaraam la, donte nag jël sa xaalis denc ko fa wala yu mel noonu, loolu dara nekku ci. Waaye li am solo rek mooy jullit bi sooy jëflanteeg moom, parce que amoo pexe. Su fekkonte ni bi dañoo am beneen système ci wàllu financement boo xam ne bu islamique la, bu islamique, su boobaa sañoo jëfandikoo banque, waaye ñun amuñ leneen. Donc kon ci cas de force majeure lañ nekk, maanaam contrainte la, donc il faut ñu jëflanteeg ñoom. Waaye li ngay jëflanteeg ñoom nag toujours dee ci bàyyi xel fi la lislaam yemloo nga yem fa. Mën naa cee joxe misaal ku mel ne Sëriñ Saalix Mbàkke radiyallahu anhu, bu masaana dénkaane alal ci banque bi, su ko daan jël intérêt ja moom du ko laal, ndax dana yoonam nekku ci te moomu ko. Donte foofu ci mbirum intérêt bi bari na ay version yu wuute ci lislaam, waaye daal ñun moom suñ référence mën nga ne def na ci nii. Kon yooyu tamit yu mat a bàyyi xel la. Wala sax lu mel ne léeg-léeg nga gis ñoo xam ne nekk ca làmb ja wala ca fecc ma ak yu mel noonu, nga xam ne dañ koy def métier, mooy doon seen métier, te ku ne xam na ne conditions yi ñu koy defee yu ci baree baree bari yu xaraam la. Léegi masalan xëy na ci lislaam man ngaa layal ne bëre làmb dara nekku ci, waaye nag bu dee ñun ci Sénégal niñ koy defee, ku ne xam na ne liñ ciy def lépp dafa xaraam. Mu kàllaf mu taxaw summee ko ba set, ay awraam di feeñ, ndax awra mooy li tàmbalee ci jumbux ba ci ay óom, ngay gis awraam di feeñ, loolu dafa xaraam. Waxtu julli wa nga xam ne da leen fay fekk ñu nekk ca dafa xaraam. Sëriñ ya ñuy dem ngir ñu defal leen ay xarfa foofa, loolu dafa araam. Jaxasoo góor ak jigéen ñi ca barab booba, yooyu yépp boo ko boolee kon ñun xam nañ ne lii moom dul dagan. Te moo ne daanaka bari na ñoo xam ne mooy seen liggéey, loolu tamit lu baree bari la. Wala sax xëy na métier yoo xam ne bari na bala nga koo def da ngaa wuññi sa awra, bari na am na ci métier yu mel noonu, ñuy défilé de mode wala soxna yi ñuy faral di def yooyu yëpp ci yu sunu borom xaraamal la bokk. Donte ñun dañuy dem ba tàmm ko ba miin ko sax, waaye teewut nag xaraam gi moom day des. Wala sax xëy na yoo xam ne léeg-léeg ci sa barabu liggéeyukaay xëy na bàyyi xel diplomatie liggéey bi, wala xëy na doxaliinu entreprise bi daal, wala sax nga xalaat ne lii léeg-léeg mën naa xañ entreprise bi ay partenaire wala yu mel noonu, léeg-léeg daf lay yóbbee ci def loo xam ne lislaam dala koo tere. Exemple, góor ak jigéen nuyoo accolade wala yu ni mel nga xam ne dañ koo tere, te léeg-léeg da ngay liggéey ci barab yoo xam ne daanaka dañ lay obligé ci nga def ko ci lu mënta ñàkk, ndax boo ko defut mën naa indil ay dommage ci entreprise bi. Waaye ak lu mu ko mën a indil daal, li am solo moom mooy jullit bi na xam ne loolu moom Yàlla da ko koo tere. Donc kon li doon tane mooy ci contrat balaa tàmbale liggéey bi na définir, maanaam leeral wax entreprise bi yi nga xam ne moom ay principe am la, l'islam da ko koo digal, te ala kulli xaal ak lu mën a xew daf koy respecté. Kon ci contrat bi ngeen di signé, jàpp naa ne yooyu yëpp war na cee mën a leer bañ xam ne yow mii kat soo defoon nangam ji waxoon nga leen ko. Beneen bi it mooy liggéeyub soxna yi, maanaam jigéen ñi ñu jàmbaare lool lañ sax ci wàll googu. Daanaka barabu liggéeyukaay yi léeg-léeg sax ñoo fay ëpp.
Dara nekku ci tamit, wax naa ko léegi, jigéen sañ naa jàng ba am ay diplôme am dem liggéeyi. Loolu moo xam day jàppale borom këram ci kër gi, moo xam daf koy liggéey def ko ci boppam, bu mu ci doon sañ na, am na sañ-sañ. Waaye la ci am solo rek mooy moom it na xam ne lislaam da koo tënk, am na fu mu ko yemloo, am na ay limite. Ci misaal, ki nga xam ne dafa am borom kër di liggéey, na ci dëppoo ak borom këram. Liggéey bi muy def na ci dëppoo ak borom këram, wala na ci dëppoo ak ay waajuram. Am na yoo xam ne moom dañ ko koo jagleel jigéen, dañ ko koo tere, yooyu na koy bàyyi xel. Liggéey bi muy liggéey tamit moom soxna si, bu fekkee dafa nekk ci kër borom këram, na fexe ba bu mu doon loo xam ne day yàq dara ci ménage am, maanaam ay warteefam yi mu war a def ci kër gi, na fexe ba liggéey bi du ko yàq. Loolu rek moo ci am solo. Ba tey tamit bu mu doon liggéey boo xam ne day tax du tal njabootam, ndax xale am na fu muy toll foo xam ne way juróom wu jigéen mooy ëpp ci moom solo te moom lay gën a soxla. Kon lu mu mën di liggéey it nay bàyyi xel waxtu yi nga xam ne moom la war a jox njaboot gi ba du ci yàq dara. Bu mu doon tamit liggéey boo xam ne moom jigéen gi daf ko yóbbu ci xëy na def lu Yàlla tere, moo xam ci comportement la, ndax am na entreprise yoo xam ne soo dee jigéen di muuru duñ la jël. Léeg-léeg da ngay gis jigéen ñoo xam ne daf leen di jaral dindi seen muuraay. Te mbir mi bu fekkee sunu réew mii di Sénégal eggagul foofu, kon jàpp naa ne su boobaa la gën mooy nga jiital sa diine ci sa liggéey, te dellu ci li ma waxoon léegi ne nit ki nga xam ne Yàlla moo yor sa wërsëg, moo lay wërsëgal, te it xëy na bu jàppandiwut fee tamit mën ngaa def yeneen sabab dem feneen. Waaye daal lu jar moom soppi sa comportement ci loo xam ne lislaam dala koo tere woon, loolu amut ci liggéey. Kon mën naa ko tënk ci yooyu rek. Kon lislaam man nga ne rek xeebul menn métier, terewul kenn tamit mu liggéey. Li ko ci ñor mooy li ma waxoon léegi, na doon liggéey bu dagan ak lu mu mën a doon, ak lu mu xeebu xeebu tamit, na nga xam ne la ci am solo mooy dagan gi, te it nga bañ koo xeeb, te xam ne liggéey lu mu xeebu xeebu am na ku la gën ku ko defoon, am na ku la gën fuuf koo xam ne def na liggéey bii ngay xeeb. Boo jëlee exemple yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na sàmm. Boo jëlee exemple Seyduna Daawuda daan na tëgg, forgeron la woon. Boo jëlee Seyduna Moussa moom tamit noonu daan na sàmm. Boo jëlee Seyduna Idrissa man nga ne daan na ñaw, tailleur. Seyduna Nuuxin lii menuisier yi def loolu la daan def. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk rek am na loo daan def ba noppi nag doon yonent boo xam ne Yàlla daf laa yónni ci saw nit. Kon mel na métier ja matt xeeb. Li ci am solo mooy yow jullit bi koy def métier mii daal na doon loo xam ne di nga fexe ba bu ëllëgee bu la Yàlla laajee sa alal ji foo ko jëlee ak ci lan nga ko dépensé, di nga ko mën a tontu tontu lu leer. Ndax ëllëg sunu borom daf koy laaj. Yonent bi nee na doomu aadama du jéggi siraat mukk li fekk tontuwut ñeenti question. Faw ñu laaj ko ñeenti laaj yoo xam ne da koy tontu ba noppi soog a jéggi siraat, soog a sauvé wala leneen. Ñeent yooyu mooy Yàlla dina la laaj sa alal ji foo ko jëlee, Yàlla dina la laaj alal ji bi nga ko liggéeyee ba noppi ci lan nga ko dépensé, dina la laaj tamit sa dund ci lan nga ko jeexal, dina la laaj tamit sa yaram wi physique ci lan nga ko doon yëngu. Nee na yii moom faw doomu aadama dina ci tontu, moo xam day tontu réussir wala mu bañ a réussir, waaye faw doomu aadama bi dina ci tontu balaa jéggi siraat. Kon nga gis ne ñeent yooyu yépp day delluwaat ci liñ doon wax léegi ci wàllu liggéey. Kon nit ki pour nga mën a am tontu lu leer foofa, faw nga bàyyi xel yii ma doon tudd léegi nga xam ne sunu borom daf koo tere. Faw it ngay bàyyi xel àq yi nga xam ne moo dox sa digganteeg ñi ngay liggéeyal ak àq yi nga xam ne moo dox sa digganteeg sa boroom ak barab bi ngay liggéey. Kon su la fekkutoon Ngay yëngu ci bi nga nekkee ci àdduna, di yëngu ci lu lew boole ci ba noppi di ko def fu dagan. Ndax léeg-léeg mën ngaa liggéey ba am lu lew, mu leer na lii yaa ko ñaq te dafa lew ci yow, waaye fa nga koy def tamit loolu mën naa nekk problème, mooy fi ngay dépenser alal ji. Bul jàpp ne yaa ko moom dafa lew rek lu la neex def, déedéet. Alal ji ngay dépenser, fi nga koy dépenser, bu ëllëgee suñu borom dina la ko laaj. Soo ko dépensé ci activité boo xam ne bu Yàlla tere la, ëllëg di responsabilité la boo xam ne sa diggante ak sa borom di nga ci tontu. Kon yaakaar naa mën naa tënk foofu rek, daaneel kàddu yi. Nu xam ne rek tënk bi mooy jullit bi na fexe ba saa su ne muy bàyyi xel Yàlla ci lépp lu muy def. Loolu lañu sëriñ bi digal. Joxe naa ci misaal mag ñi toppoon sëñ bi, kenn ku ci nekk ak ni nga doon bàyyee xel loolu. Donte da ngaa nekk ci xëy na système boo xam ne système laïque la, nga xam ne dafa dàqonteeg diine, nga jàppee ko jihaad, jihaad joo xam ne yow fexeel ba li fekk loru woo rek di respecté loolu nga xam ne moom la diine digal, rawatina li nga xam ne moom la la sëriñ bi digal. Ab liggéey warta yàq sa activité yi nga war a am sa digganteeg sa borom, sa digganteeg sëriñ bi. Waaye activité yi ngay def ci kër sëriñ bi tamit bu mu dox sa digganteeg liggéey bi, ndax liggéey bi la la sëñ bi digal mooy farata. Kon moom ngay jiital, ndax boo xoolee activité yi, masalan activité yi yoonu murit la ci gën a mag mooy màggalu Tuuba. Léeg-léeg nga nekk ci liggéey boo xam ne mën na laa tënk ba doo mën a màggali màggalu Tuuba. Am na ci ñoo xam ne xëy na mën nañ caa jëfee jëfin woo xam ne da leen di jaral yàq seen avenir, te sëñ Tuuba diglewut loolu. Màggalu Tuuba bi ko sëñ Tuuba yi digle dane fu waay nekk dama fa sant la Yàlla. Kon dem gi Tuuba mooy tawféex gi gën soo ko mënee, waaye soo ko mënul nag bul forcer loo mënut. Xamal ne li la sëriñ bi digal mooy foo nekk mën nga faa màggal. Maanaam sëñ bi màggal la digle, waaye màggali nag soo ko mënee la. Nit mën naa màggali te du màggal, nit mën naa màggal te du màggali. Waaye li sëñ Tuubaa li ko ci ñor mooy nga màggal. Nga màggal nag mooy fu mu la fekk nga bernde jullit ñi, bégal leen. Loolu mën nga koo def Tuubaa, mën nga koo def feneen foo nekk. Kon loolu la ñu sëriñ bi jàngal, mooy ak nite. Ak nite lay doon goo xam ne day ànd ak gëm ak wéeru ci sa borom, ba diine ji du yàq àdduna ji, àdduna ji it du yàq diine ji. Maa ngi jéggalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.